Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaara, di jéggalu ci kàddu gi ñuy yëkkati, ndax Yàlla moom guddi na ba noppi, te li doon jàll su ma sañoon wax ne moo ëpp solo sax liñ nar a def, ma wax ko, ndax Yàlla turu Serigne Moustapha bi nekk ci biir woy bi ñuy woy. Mais ñu ngi doon teewlu te macha Allah am na solo, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Di nuyu ak di ziyaara Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal, di ñaanal maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine, Yàlla taxawu ko, sàmm ko, aar ko zahiran wa batinan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu sang yu baax yi ñu fi fekk yëpp, responsable yi ci niveau localité bu Ngaye bu Mekhe, maam Cheikh ak ñi nekk ci wetam yëpp, pour bañ a lim. Di nuyu tamit sang yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon defal panel bi. Xam naa lim du sotti, mais daal su ma tuddee Oustaz Abdallah moom dina yóbbaale ñi ci des ñëpp incha allahu. Di nuyu bu baax a baax sunu mbokk yi fi nekk yëpp, sang yu baax yi yëpp, tabarakallahu, ndax ñaar lañ fi teewee tey. Ngeen baal ma kàddu gi, mais lu mënul ñàkk la, parce que fii dafay sunu cosaan. Yàlla dogal na man suma waajur yi fii lañ jógee Fembul. Sama papa Fembul la jógee dem Dakar, suma yaay ngi jógee fii Ngas Njaay. Donc fii mooy sunu cosaan, bien que Dakar laa juddoo nag, mais xam nañ ko bu baax a baax, macha Allah. Yàlla dogal nag ci wàllu daara lii ñuy yëngatu tey la Yàlla dogal ñu taxaw ci kanamu sunu mbokk yi pour mën a wax ak ñoom. Donc kàddu yi bu dee benn wala ñaar sax du mën a ñàkk. Fii ñu fi toog ñëpp sunu ay mbokk lañ ci wàllu daara ak ci beneen wàll. Sunu yaay yaa ngi nii, suma yaay Njaaya, sama maam Pape ji tey ngi woon fii léegi toog, xam nga ku lim rek dese. Suma yaay ji ñas mu ngi toog ak mboolem ñi ñu àndal jóge suma kër maam ñasa, sama maam Awa jiite mu ngi ci wet gi. Donc du coup boo limee rek doo dese. Sama grand baba ngi nii. Donc mbégte bu rëy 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 lañu am pour teew fii nii. Yal na Yàlla mottali. Dafa am rek benn baatu maam Cheikh bu ma jàpp sànq, ma ne woon su ma ñëwee naa ko wax, te daf may frappé, mooy meññeent bu gaaw caricature la. Loolu moom mën na ma rey, parce que bu jour bi ma ko déggee dama waaru si Yàlla. Yàlla xam na ko, meññeent bu gaaw caricature la. Du coup dafay feesal dell liñ doon wax sànq rek, te mooy kuy yëkkati doo yàkkamte. Waaw, yal na Yàlla mottali. Donc dañuy def rek sunu góor gi may ko soppay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy fi nekk yëpp. Fatou Khoule, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. May ko responsable yi yëpp, may ko itamit njabootu Serigne Moustapha Sy fi nekk, la cellule des cadets ak localité bu Mekhe yëpp, tabarakallahu. Xëy na du ñàkk am na information bu ñu leen bëgg a jox, mais ci bu ñuy jeexal rek incha allahu ñu jox leen ko, ndax fii bëgg nañ fi def lu rëy, macha allah. Yal na ko Yàlla mottali. Ay kon sunu góor gi.
Ana soppay Serigne Moustapha Sy? Seen loxo ci kaw ma xool. Ay jëf. Ah, ma ne seen loxo ci kaw ma xool. Ana soppay Serigne Moustapha yi? Ay jëf.
Yéen ñi sopp sunu góor gi, way de dee leen ñu ko.